من غير بلالي صفاها
مدير المساسس
لغير دان من غير سجدت لدى الأحداث
رهان المجاهد
أخاتم من عن الهدى
كان يدلس
زهور رسول الله
إلى للمنى
وقد كان عني كل
رسول يسسس.
سفرت وبالآلاء
إني مقدس
بكوني خديم الماء
وينفس.
سمعت وجدت البار
بالبار خادما.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen site bii di CKC groupe Khelcom communication. Tey jii di alxames, yemook 10 fan ci weeru novembre, commission bi nga xam ne moo jiite liggéeyu tool yi Xelcom yi ci njiitu Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye, ànd ak commission bi nga xam ne ñooy saytu loolu. Xam ngeen ne nag bi ñu xëyee, li ñu yéene mooy dem ci sunu moomeel yëpp, muy sunu sas. Ñëw nañ fii ci jës bu fi jógee daañu dem Xelcom Darou Salaam Dara Diis, bu fi jógee daañu dem Touba Darou Salaam ak ñi nga xam ne yebal na leen Lagan bu ñu bëri lépp muy lenn. Agsi nañ fii nag nga xam ne fi la Baye Samba Dia war a féete waa Daaru Minan. Nga xam ne boo agsee ba ci kër gi, tool yi mi ngi la bët saalume, sa loxo ndeyjoor ngay jàdde mel ni ku jëm Umul Xuraa. Ñu ngi fi bay nag 13 tonnes. 13 tonnes yooyu nag mi ngi nekk ci 400 hectares, nekk 200 kilomètres carrés. Kon mbokk yi, ñu teelu Baye Samba mi nga xam ne mooy jëwriñu jës bu mu indi fi ay leeral, kuy ñëw ni ngay mën a fàggoo ba saw yoon mën a gaaw, liggéey bi ñu mën ko teg ci am nos te benn jafe-jafe du am.
Wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal. Ñu dikkoon fii si jës bu tey ànd ak commission yi war a saytu tool yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom may ñu yàgg ko fekke te tal ko. Dikk nañ fii si jës bu nag, tool yi mi ngi féete si wetu Umul Xuraa. Yàlla dogal ñu bay fi 13 tonnes. 13 tonnes yooyu mi ngi nekk 200 hectares, nekk 2 kilomètres carrés. Kon nag fédération Darou Minam ñu ngi leen di soññu, di leen sant si liñ weesu, di soññu ñëpp ak soppe yi, mboolem koo xam ne ñoo daan ànd liggéey bi, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo te ñëpp fàgg ko te wut jumtukaay yi ñu daan wut, oto yi bu kenn bàyyi, ndax ab bàddali la mu laaj ñëpp xam nañ ko, diggante bàcc ko, roñ ko, for ko, sellal ko. Sëriñ bi sant ñu, gërëm ñu, ñu yàgg ko fekkee te tal ko. Ñu ngi leen di seeraat, di sant, jërëjëf.
يدي واللسان ما وما إلهي هذا الماء الخير يبص امتداي جمال من النفع والبار
ذو الجلب والنفي.
يمين النبي فيها
عطايا لزيدنا.
عليه صلاة الله.
Na commission nga xam ne ñooy saytu tool yi jaar nañ jës bu ñëw fii ci Darou Salaam, war a dem Touba Darou Salaam Murit, bu nu fa jógee dem Lagan incha allahu rabbi. Su ko defee fekk nañ fii sëñ Jóogu mi nga xam ne moo bay tonnage bi, jëriñu daara ji, dañ koy jox kàddu gi mu leeral mbooloo mi. Bu ko defee nu xam li ñu bay. Baye Sidi Souare mi nga xam ne moo yor programme tool yi ci biir liggéey bi, fi ñuy xëy fi ñuy wàcce, moom it mën a leeral nit ñi kuy jóg booy xëy fii gën a yomb. Su ko defee nag organisation it daan leeral li nga xam ne mooy gën a yomb ci mbooloo muy jóg di ñëw, fu ñuy jaar, fi tool yi nekkee, fu ñuy dale mu gën a yemb.
Ñu ngi leen di siyaare yéen mbokki taalibe yëpp, yéen mbokki jullit yëpp. Tey ñaanal sunu jàmbar jooju waral lii lépp, sunu borom dolli ko ay leer ak ay ngërëm, dolli ñu ko fayal li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Di ñaanal Serigne Cheikh mi fi nekk di jëwrinam, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba lim yéene yëpp ci liggéey Serigne Touba mën ko mottali, moom jabootu Serigne Saliou yëpp, donga yeeg ñëpp ñu ànd liggéey bi ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, tool yi de moom ni mu demee moom yomb naa xam lool, ndax day mel ni lépp rek ci wetu penku gi la féete. Ñaari yoon la am na yoon woo xam ne dangay penku daara ji tuuti rek, boo rombee magasin bi tuuti rek ci sa wetu sa loxo càmmoñ, boo jàddee woow moo jëm ci ñetti tool ya ca kaw. Beneen bi ci des it, boo agsee ba jub néegu ñax bi ci koñu forage bi rek, boo fi jaaree yoon mooy yoonu usulma, yoonu usulma mooy daara yi set. Yoon woowu ku ca jaar da nga dem ci yeneen ñetti tool yi ci des, muy ñaari yoon yooyu daal ñoo am ci tool yi. Nga xam ne day mel ni ñeenti tool yi dañoo féete ci kaw, ñaari féete ci suuf. Yi féete ci suuf nag languñu lool ba doon benn, waaye nag teewul daal may na ko misaale noonu. Juróom benni tool la, ñeent yaa ngi ca kaw, ñaar yaa ngi ci suuf. Wet gi ci koñu forage bi ci wetu néegu ñax bi, boo fi jaaree yoonu usulma bi da ngay gis ñetti tool yi nekk foofu. Ñett yi ci des, boo rombee daar yi tuuti ci penk bi rek ba romb tableau yi ñu bind Darou Salaam, boo jaaree ci sa càmmooñ tool yi ci des foofu lañ féetee. Ñu ngi ci woo ñëpp nag di ñaan ñu agsi ci jàmm te liggéey ko liggéey bu sell te sunu borom nangu ñu lépp ci barkeb Serigne Touba.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm te leen xamal ni ñu ngi fii ci Xelkom. Comme noonu ñu ko waxee rek, sëñ Ndiogou Faye jaar na fi, sëñ Abdoulaye Guèye jaar fi. Mu mel ni 39 tonnes la ñu fi bay. Boo ko xoolee muy 600 hectares, doon lu yaatu nag. Ñu ngi ci nii de di booba léegi suba di wër, mu doon lu yaatu. Ñu bëgg nag ngeen fannoo ko te jàpp ci. Bu ko defee bu ngeen xëyee noonu ko sëñ Ndiogou waxee, ñaari yoon la. Yoon wenn wi ba ngay da ngay ñëw ba ci forage bi, wi ci des da nga koy romb tuuti dem jëm nag ci penku bi. Foofu mooy dal yi. Su ko defee nag loolu la ca aju lépp sëñ Abdoulaye Guèye dana leeral. Waaye yéen mbokki jëwriñ yi, sama mbokki jëwriñ yi nga xam ne yéen a jiite liggéey yi te ñu bokk ko jiite, ma di leen yëgal ni maanaam nañ ci jàpp, fas yéene kenn ku ne boo ñëwee fañ la wax nga dal fa, nga dal fa. Su ko defee bu ñu xëyee ñu soññee ñëpp aw genn wet, fas yéene jàpp ci liggéey bi. Noonu daal lañ ko bëggee. Mu am leneen loo xamante bi danaa ko waxaat itam. Maa ngi bëggaat itam saa yoo xamante bi ñëw ngeen ba fanaan si, képp koo ci xam ne nii yor nga oto boo xam ne nii maanaam jekk na ci liggéey, loolu it bëgg nañ ñu koy xamaale, ndax dafay mel ni bàcc moom danañ ko faral a jekku, waaye liggéey bi nga xam ne moo aju ci oto yi moo ñuy xaw a jaaxal, ndax duñ xam oto yëpp ni muy demee. Bu ko defee loolu daal jëwriñ yi, yéen maa ngi leen soññ ci liggéey bi. Xam ngeen niñ ko daan doxee, kenn ku ne ña féete woon ca ngooñ ma nañ waajaat jëm ca, ña féete woon ca gerte ga nañ waajaat jëm ca. Képp ku ci am oto boo xamante ni bii nag mën naa dem ci tool yi, bu boobaa nañ ñu ko teel a xamal, su ko defee ñu xam ne oto yi di demee. Loolu it maa ngi leen ci soññiwaat daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ jëlee fii ci Xelkom Darou Salaam Daara 10. Ginnaaw boo xamee ne dem nañ jës bu fekk fa jëwriñ ja ànd ak Baye Samba mi nga xam ne kenn la ci njiitu mbooloom waa Touba ak fédération waa Darou Minane. Xam ngeen ne toole ma nga ca ndeyjooru kër ga, mel lu jëm Saloum bët Saloum. Lanu bay it wax na ko ci ay tonnage, 13 tonnes la ñu bay, 200 hectares la. Kon mbokk yi, kuy ñëw nga xam ne boo ñëwee ba ci kanamu daara ji, soo jàddee sa loxol ndeyjoor ci bët Saloum bi, foofu la tool yi nekk, ñaari tool la. Bu fekkee fii nag ci Darou Salaam, ni nga xam ne noonu lañ ko fekkee, day mel ni diggante tool yi ak kër gi parce que mën na 1 kilomètre. Ñeenti tool dafa nekk ci kaw, ñaar nekk ci suuf. Ñaari day mel ni taqalewul, waaye am na ñaari yoon yoo xam ne moo leen xàjjale. Bu ci waaye mën a aw rek di nga dem. Waaye nag pour nu xam diggu tool yi, fokk day mel ni ñaari yooyu séq tool yi, tool bi ci digg bi mooy diggu tool yi. Su fekkee dal bu mag bi jiitu na ba dal, dana gën a yombal dal yi nga xam ne ñoo koy wër ngir liggéey bi. Bu ñu xëyee yombal Baye Sidi mi nga xam ne mooy programme liggéey bi. Ay ca murit, ay ca murit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
محمد عليه سلام له الأمر كالحكم.
محمد المهرب.
وما وما وبالعز مخصوص
مصون عن الوسم.
محمد المعروف
وما ومانع
وبالعز مخصوص
مصون عن الوسم.
مجيب مجاب
على مالك
مبيع ومبعوث
إلى العرب والعجم.
مجيب مجاب
على مالك
مبيع ومبعوث
إلى العرب والعجم.
مضيء جلا عنا مليء ومعصوم
من الناس والوهم.
مضيء جلا عنا
رجانا
مليء ومعصوم
من الناس والوهم.
Seen site bi di CKC Groupe Khelcom Communication, comme ni leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne liggéey loolu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te man ak wér ak mboolem ay magam ak rakkam. Ndigal loolu nag di am mbàddali muy loo xam ne toog na ko ci loxol donge tër bi ak mboolem soppe yi nekk le 26 novembre. Li nga xam ne nag moo ci moomee nag waa Touba ci njiitul jëwriñ Serigne Sohibou Mbacké Ndoye Ridwane ak ay jëwrinam, muy Xelkom Darou Salaam, Daara 10 ak Jësbu ak Daaru Tanzil gii ci Touba Darou Salaam ak Lagan. Tey jii nag xëy nañ ñëw dem nañ Daara Jësbu, ba nu fa jógee dem nañ Xelkom Daara 10, ñëw nañ fii ci Touba Darou Salaam, jàll si fii ci Daaru Tanzil. Fi nga xam ne nag moom lañ feggool li Serigne Modou Mor Mbacké war a ñëw ànd ak waa Janatu Mahwa ak mboolem ay mbokkam ak taalibe yi ak soppe yi ak am di jàmm ak wëllëre yi. Bu ko defee daañu ko jox mu wax ni mu gis a toolam ak ni muy wootee kuy ñëw fi ngay ñëw ngir tegtal mu gën a jàppandal incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, leen ñaan sunu kàddu fekk leen si jàmm. Tey jii nag dañoo ñëwoon fii si Touba Darou Salaam di seet si liggéey bi fi mu toll ngir ndigal lu ñu si Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou jox, te ñun ñu am si wàllu wu rëy. Wàll wi nag mooy ginnaaw bi ñu séddee cër waa Touba, cër bi ñuy wax Daaru Tanzil, te ñu am ko si wàll gi si tool yam yi si kaw, ñun lañ ci féetale. Ñun Jannatul Mahwa Xelkom ak kilifa yi ñu bokkaloon nekk sa daara ja ak mboolem soppe yi ak mboolem xarit yi, di si ràññeele ku mel ne Serigne Saliou Mbacke Mbampana ak Serigne Cheikhouna Mbacke mi nekk Côte d'Ivoire te am fa ay wóllëre, ñu ko yëgal bu baax, ak mboolem kilifa yi nga xam ne aju woon nañ ci daara lu mel ne Serigne Abo Mbacke Diosi ak Baye Modou ak Serigne Baye Ndiouk ak mboolem kilifa yi nga xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi daaw, ñu leen koy soññ bu baax a baax a baax, te xam ne liggéey bi liggéey la boo xam ne nii liggéeyu bàddali la. Liggéeyu bàddali nag mooy ginnaaw boo amee oto yoo xam ne indi nañ ñu si barab bi di sàkku bu baax ku si mën a jàpp mu jàpp si wàllum oto yi. Buñ oto yi indi nit ñi delloo leen, bu ñëwee ba si barab beet jumtukaay yi ñu si war a liggéeyee ak ñi fi nekk di liggéey lañ leen war a jàppale si wàllum ay xéewal, lu ñu leen si mën a jàppale ñu jàppale leen ko si. Wàllu jumtukaay lu mel ne ay rado, fourchette, ay parla, ay xandali ventilateur ak lépp luy aajo luy jumtukaay bu jëm si ab liggéey rek, ñu ngi ci soññee bu baax, di woo ñëpp nag, te xam ne liggéey bi ren ji gën naa yaatu bu baax a baax a baax, ndax day mel ne 26 tonnes la, te loolu boo xoolee si wàllum hectare dana toll ak 300. Kon day mel ne daaw liñ fi fekkoon day mel ne xaw na koo ñaar te ren. Kon nañ ko waaj taay waajal bu baax ngir ne ren defaraat nañ tool yi te meññ na bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla barkeel ko bu baax, te lu si waay ñaq rek Yàlla defal ko si tawfeex bu baax a baax a baax, mu am ngërëmal borom barab bi, ndax ngërëmal borom barab bi borom ku fi amee ngërëm la, ndax liggéey nañ fi liggéey bu yaatu.
Kon dafa liggéey ba jariñu jot mu door ñu seewoo. Di ñaan nag képp ku bëgg a jàpp si liggéey bi, ñaari numéro yi boo si wootee wala nga bëgg a am lenn lu la leer si wàllum liggéey bi, boo ñu woowee si 185 87 06, 77 185 87 06 ak 120 88 15. Waa Fatick, waa Fatick fàttewuñ leen, moom it ñoom ñëpp rek ñu ngi leen bàyyiloo xel liggéey bu baax. Le 25 novembre bii di ñëw la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Loolu yi mooy li nga xam ne moom lañ fekkoon fii ci Daaru Tanzil, feggoon ak commission bi nga xam ne ñoo jóge Touba ci ndigalu Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwane. Communication, organisation, coordination. Di jaajëfal waa groupe Xelcom communication ci njiitu Serigne Massamba. Di leen siyaare bu baax, di wax ne ñi ngi wax nag ci kàddu waa organisation. Liggéey bi diggante Touba Darou Salaam ak Daaru Tanzil presque mën nañ ne 3 kilomètres la wala 2. Tool yi mi ngi nekk ci diggante bi, sës rikk ci Daaru Tanzil. Kon yaakaar naa du jafeel liggéey bi te du ko mettil ci ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci wàllum xeeti roñ gooñ mi. Kuy ñëw it bala ngaa gis daal di rek da nga dugg ci biir tool yi, incha Allah rabbi. Loolu mooy li nos bi. Xam naa ñoom bu ñu ñëwee ba agsi daan xam ni ñuy dale, xam ni ñuy gën a organisé woon ba mën a jekku liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalib yi suivre seen groupe Xelcom communication ak site internet yi Kër Sëñ Saliou gépp, ñu ngi fii ci Lagan comme ni ñu leen ko waxee woon ci at mu jot ñuy seet si li nga xam ne mooy tool yi nga xam ne mooy mbàdd li mi Serigne Cheikh moom Sëñ Saliou dox dongay tarbiya yi ak ñu ànd koog soppee Sëñ Saliou yëpp. Waxtu yu mosaan toll fii ñu ñëw ndax naaf nañ ba pare comme ni ngeen gisee image yooyu ñëw fii ci daaray Lagan. Naka noonu nag la am équipe boo xam ne ña nga ci Xelcom jamono ji ñu àddoog yéen, am na ñoo xam ne ña nga ci Daaru Salaam Murit jamono ji ñu àddoog yéen, lépp ngir xam tool yi fi mu toll ak dalin yi. Boo ko defee ñu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy commission bi nga xam ne ñoo dal fii ci Lagan, ci daara ji nga xam ne moom sëñ Xalil mi jiite. Bu ko defee incha Allah dinañ jox sëñ Xalil kàddu gi, moom mi nga xam ne dana ñu dalal ci daara ji, wax ñu tolluwaayu tool yi. Bu ci noppee ñu jox sëñ Thierno Diop, moom it mu wax ci turu commission Lagan bi. Bu paree ñu jox sëñ Bada mu soññ ak woote kilifa yi, sëñ Abdou Lahad Mbacké mi tëj. Bu ko defee loolu lépp mooy seet gi ñu war a seet ci fii tool yi ci Lagan édition 2022. Liggéey bi nag la 25 lay doon novembre. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy dégloo, ñi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, te ñaan sunu boroom li nu sumb ñu daje ceeg tawféexi sëriñ bi te mu nangul ñu ko ci barkeb Sëriñ Saliou. Di am mbégte bu baax nag ak di dalal kilifa yi nga xam ne ay jëwriñ lañ, nga xam ne ku mu ci ñoom ci ñi ànd man ngaa dalal gan ñi nim nu waree nun ñi ñuy fekk si, ndax ñi ñëw ak ñi ñuy fekk si ñooy am benn wàccuwaay. Ñun ñëpp ñoo ko bokkee noonu. Noonu la ko sëñ Saliou bëgge woon te noonu la ko Yàlla defale. Nga xam ne ku ne ci noonu mënoon naa taxaw fii di wax li ñuy wax te boobaa duñ ne lu tax. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax di dalal kilifa yi, di ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou sunu borom gën noo sàmm, gën noo aar. Di am mbégte it bu baax ci liggéey bi. Liggéey bi it noonu ñu ko waxee rek, noonu la demee. Am na jëwriñ yoo xam ne fii lañ féete ci Lagan ngir di ko saytu. Yàlla na yàgg lool te sëriñ bi nangul na ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Tool yi itam noonu ñu ko waxee rek, moom gën na fee yàkkaliku nam meloon daaw. Kon xanaa foofu di potoxlu rek di soññi mbokki taalibe yëpp ñu gën koo bàyyi xel te gën koo waajal, gën a yaatal waajin wi, ndax sellaay bi rek moo ci am solo. Ne mbooloo moom dara tawu leen, waaye nag faaw ñu nos leen ba li ñuy def gën a sell, gën a dëppoo ni ko sëriñ bi bëggee, te incha Allahu taala loolu mooy am. Kon noo ngi ciy woo ñëpp rek te di leen séentu, di xamle ne ñii ñëw ak ñiñ fi fekk ñooy am benn atte. Kon nag Yàlla na nu ci Sëñ Tuubaa defal tawfiq. Liggéey bi nag noonu nu ko waxee rek, ñëpp a ci bokk positif, ñëpp a ci bokk yéene. Ñu ñaan sunu borom mu àggale ñu ci ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim, te ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi leen di dalal ci seen yëfi bopp, di leen wax ne ahlan wa sahlan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax.
Bu ngeen gisee nag jotaay bii ñu amal ko fii ci barab bi nga xam ne mooy Daaray Lagan, la daan am rek moo ñëwati, muy ndigal li nga xam ne daana jóge ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak mboolem njabootug Serigne Saliou gi, daan wàcc ci donga yi nga xam ni ñoom la Serigne bi toqi woon ba la mu bëggoon ci ñoom mu am ko. Ginnaaw loolee nag Serigne bi sàkku ci ñoom bàddalib tool yi, saa su ñëwee ñu ñëw yéwénal ko ba mu mel ni nga xam ne noonu la ko bëggee. Ñi mu daan dajale nag fii, ni ko sëñ Cheikh Touba Faye waxe léegi rek, ñenn ñaa ngi jëm Xelkom, ñenn ñi dem Touba Darou Salaam, ñenn ñi jëm si fii ci Daaray Lagan, war a waajal liggéey boobu. Kon moo sabab ñu ñëw ngir xam li ñu war a jëm si bàddali ko nan la demee. Noonu ko Serigne Khalil waxee nag, moom mi nga xam ni moo fi jëmmi Serigne bi tey di suñu jëwriñ, ñu fekk ko ci daara ji, noonu rek la demee. Kon li ci am solo mooy ñu takkuwaat bu baax ni ñu fi daan ñëwee daal, nañu gën a dolli pas-pas yi ak pësteef bi, te xam ni liggéeyal Serigne Touba, na ma ko waxee woon daaw ci bi ñu yeewee rek, ñun bu ñu bàyyikoo fii ba ñu fiy dellusiwaat, du ñu def lu amee njariñ ci noonu ni lii. Kon 300 bis nag ak 65 mooy at mi. Su fekkente ni amu ci lu ñetti fan wala ñeent yoo xam ne moom la ñuy bàyyi yëngutu yee ci wàllu àdduna, ñëw fii ngir yembal liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di liggéeyal Serigne Saliou ci toolub Serigne Touba bi, te sédde ñu loolu. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te farlu ci, te xam ne suñ defaru tey ak ëllëg lépp ngi ci biir. Kon ñi ngi xamal ñi ñu ko daan bokkal ñëpp, muy mbooleem jëwriñ yi nga xam ni ñi toppoon ci seen ginnaaw, te bu ñuy wax loolu dañ ciy tàmbali suñu kilifa gii ci suñu gannaaw, muy Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Saliou moom Cheikh Abdoul Ahad, ak sunu Serigne bu baax ba soxna Maam Fati mi nga xam ne mooy moom Serigne Saliou Mbacké, mu nekk ci biir liggéey boobu di suñu jëwriñ, di suñu kilifa, ànd ko ak ñun. Loolu rek dal na am xel. Ñi ngi woote nag ci turam moom mii, te xam le ni mbooleem koo xamante ni bii bëggug sëriñ bi sax bëgg la, maanaam jàppal ni liggéey bi ñoo ko bokk, bàyyiwuñu kenn. Xam naa sëñ Thierno Diop sax bu ñëwee dana faram fàcce kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo daje fii. Waaye nag ñun ñi nga xam ne tam dañoo séddoo ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi xamal ne mbooleem ñu ñu bokkal Cheikh Ibra Fall ñu ngi leen di woo ci liggéey bii, ndax amuñu lu mu dul moom, ndax suñu wayjur ya dañoo wonne woon ci seen jëmm jox ñu Cheikh Saliou Mbacké, ñu taxoog moom ba suñu borom defal ñu ci tawféex ak ndimbal. Loole nag moo sabab suñ dellu si gi fii. Kon képp koo xam ne bokk nañu ak yow Cheikh Ibrahima Fall Lamp, te mooy sëñ Saliou Fall borom Daaru Xafoor, ñi ngi lay woo ci liggéey bi, di la xamal ne bis bii dong lañ am ci boo xam ne danañ ko woote. Kon képp koo xam ne suñu mbég wala suñu ndam sa ndam la, ñi ngi lay tàllal loxo di la woo ci liggéey bii, di sàkku ñëpp jàpp ci, rawatina nag maanaam borom oto yi, nañ ñu dimbali bu baax a baax, nu ci waay mën a jàppe rek ba liggéey bi mën a yemb. Ñu ngi ciy sàkku ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di àddoo ci pàkk bu tedd bi Lagan, muy béréb bi nga xam ne Sëñ Saalihu moo ko xaroo woon, muy béréb bu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu am tawfeex yi nag dellusiwaat fi yembalal sëriñ bi ab liggéey ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, nga xam ne moo jëwriñ ji te mu jiite waa Njurul, ak sëñ Badara Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem Seex Baay Faal yi, moom sëñ Dame Saliou Fall, ak sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moo jiite kuréelu Daara Ngéejaan, ak sëñ Fadilou Kandji mi nga xam ne moo jiite kuréelu Daaru Manaan. Ñooñu lañu àndal ñëw seet si tool yi. Ñëw seet si tool yi ànd ak sëñ Xalil mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bii, moo ànd ak sëriñ Diop, ñu ànd nag say tool yi, mel na ni ab liggéey ngi fi. Kon ñu ngi soññi mbooleem koo xam ne daanañu ànd ak yow liggéey bi, booy ñëw nga noo waaje woon daaw nga waaje nu ko raw, ndax mel na ni ab liggéey ngi fi tamit ne yaatu na lool, xaw naa teqali ko itam. Di soññiwaat yi bu baax a baax itam ñii ñëw ñu bañ a dox guddi, ndax yoon wi nga xam ne moo jëm si fii ci Lagan, yoon wi mel na ne baax na, neex na, waaye dafa am ay jàdd-jàdd. Buñ ko doxee guddi rek man buñ doxee bëccëg suñ borom mën na cee def tawfeex. Ñu ngi ciy soññi ñëpp, suñ borom yàlla na ñu indi ci tawfeex, ci jàmm, dañ delluwaat ci jàmm te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Sëñ bi nag santaane woon na bi muy wax ca Xelkom ne woon nañ ciy jiital jàngum alxuraan ak jàngum xasida. Loolu nag day mel ne liggéey bi mosu ko cee wax. Ginnaaw nag moom seet na ne war nañ cee jiital ñaan, kon nañ ko daal tàmbali ñun ñëpp ba ñuy ñëw daal, kenn ku ne loo mën ci ñaan nga tàmbali. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay bàyyee loolu. Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu ñëw nag àndoon nañu ak waa organisation, muy sëñ Mor Sey ak sëñ Cheikh Touba Faye mi nga xam ne moo yor communication. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu gi ak fu mu mën a nekk. Siyaar boo xam ni Siyaaru bu ànd akuk yëg la, akuk fàttaliku, akuk bégee ci mbooleem liggéey yi nga xam ni sëriñ bi daanañu ko daan teg ci suñu loxo. Bu mu nee teg ci suñu loxo nag, muy mbooleem donge tërbiye yi nga xam ni jaaroon nañ ci daaray Cheikh Saliou Mbacké ak fu ñu mën a nekk. Yàlla def nag liggéey yi séddalikoo ci ñetti barab, muy Xelkom ak Darou Salaam Maodo Mouride ak fii ñu taxaw ci Lagan. Fii ñuy wax ak yéen, ñu ngi ci Lagan gi nga xam ni bokk na ci daara yi nga xam ni ràññeeku na lool ci liggéeyub Serigne Saliou, rawatina liggéey bi nga xam ne daana ko liggéeyal Serigne Touba ci wàllu mbay. Fii daal yàgg na fee bay ay tonnes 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 yoo xam ni lépp ci liggéeyal Serigne Touba la jëm. Léeg-léeg danañ faral di nettali am mbay mu mas a bay fii ci Lagan, moo xam ne nangu gi demoon na ba yéem réew mi, yéem état bi, yéem ñëpp. Te mos naay toog dégg sama benn baay bu koy nettali, waaye lu nangoo noonu ci gerte ma mosuma koo gis fenn. Te it loolu lépp bu ngeen ko xoolee ci jumaa ji la jëm ak ci dëkku Sëriñ Tuubaa bi. Kon nag bu ñu amee tawfeex yi liggéey yooyu dem ba mbooloo mi nekk ci daara ji ci nekkal fi Serigne Saliou ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saliou, ñu am tawfeex ci njiitul jëwriñu daara ji di Serigne Khalil Lo ak ñi mu ko àndal, ñu bay fi mbay mu yaatu, ndax tool yi ren romb na bu baax a baax daaw ñoom yaatu. Daaw ku ne xam na ne tool yi yaatoon na, donte mbooloo mi bari na, waaye nag ren la gën a yaatu. Kon nañ bàyyi loolu xel bu baax, waaye ñu liggéey ko liggéey bu rafet, bu mucc ayib. Ku nee naa ab tool moom ku ko ruuj te woote woo, ji ko ba mu àgg te woote woo, nga bay ko ba mu set, deqi ko, cal ko, naaf ko, buñ la bàyyi woon ak moom nga bàcc ko. Léegi nag li ci des ñun suñ ndimbal la rek, ñun ñi nga xam ni lii rek moo des ci ñun, lii rek lii bokk na ci liñ desal Serigne Saliou Mbacké, mooy dem ba liggéey bi mujj ci suñuy loxo. Liggéey bii nga xam daa laaj ak taxaw ak sellal, mu dem sëriñ bi ci Serigne Cheikh Mbacké ci yërmandeem ak ndimbalam, mu delloosiwaat ko, joxaat ñu ko ñun dongo yi. Kon loolu itam ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye nag warees na ko waaj bu baax itam, ndax dong yi dañu amu sas, lii suñu sas la. Waaye dama gis ni ñëpp bëgg doon dongo yi Serigne Saliou. Loolu nag li la koy leeral mooy liggéeyub suñ moo lay xamal ne liggéeyub Serigne Saliou ci dongo yi liggéey bu suñ borom nangu la. Ndax di nga dégg ñu mbooloo yu tuddee seen bopp soppee Serigne Saliou, dégg ay mbooloo yu tudd ay saalihiin ak saalihaat, fu ne di nga fa dégg ahlul Xelkom, ahlul lu ne. Te liggéey bi itam day mel ni ñi fiy teew ci mbooloo buñ dee 100 mën ngaa jàpp ni 10 yi rek ñooy dongo yi. Kon 90 yëpp ci ñi ma la wax lañ jëm, soppee Serigne Saliou yi ak ñu bëgg lu baax ak ñuy dab dabaatal, ñoo xam ne bu ñu sañoon di ay dongo tërbiye. Waaye ci biir loola itam sëriñ bi di leen gàttandu ak yërmandeem ba nga xam ne liggéey bi buñ ci teewee tawfeex ji ñu am mooy danañ yem ak ñi ko doon taxawu ñëpp ci wàllu yëpp. Kon nag looloo taxoon ma ni ñu ngi ciy soññe te di ko fàttali lépp lu ñu war a wax lu jëm ci soññee gi fàttali gi da dul lu doy, waaye day mel ni suñ jëwriñ yi fi jiitu liñ ci wax doy na sëkk. Waaye nag ñu ngi soññaan bu baax waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ni, ndax li ko waral mooy dañoo am ab cër, seenub cër daa nekk fii ci Lagan. Cër boobu ci liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Saliou, ndax da cee am ci ak njabootam ñu ci bari ñoo xam ni Serigne Saliou ñu leen joxoon mu tarbiyee leen, ne ko Serigne Bada Fall waxe. Ñooñu itam bi ñu yeewu ko doon ay donge tarbiyee ni ñëpp, waaye ñu amaat geneen ràññi ko mooy doon donge tarbiyee ba noppi dooni Baye Fall. Kon nag Baye Fall boo xam ne donge tarbiyee nga, bu sëb sëriñ tarbiyee ba yeewi la, nga wëlbati ko di doxaat doxinu Baye Fall, amaatu sas fii nag boo xam ni boo dellusee day mel ni da ngay boo ñëwee fii da ngay indaale ñaari laxasaay.
Laxasaayu Baay Faal gi, Baay Faal ku ne xam na ni boo ci génnee liggéey joxe, ñaar yi mooy liggéey joxe ak jëfe ndigal, maanaam liggéeyal sëb sëriñ ak loo yor joxe. Boo ci génnee li ci des du bari. Kon boo leen ku leen woo ci liggéey bi mel nii, ni ko gaa yi waxee, nee nañ woo nañ waaji ci guuxum soow. Waaw, kon nag ñoom it am nañ seen soññeek bopp, waaye di soññi sama mbokk yeneen dong yi nga xam ni waa Ngéejaan, Sëñ Moussa Sarr jiite leen, waa Lagan, Sëñ Thierno Diop jiite leen, waa Darou Rahman, Darou Manaan ca gu Baye Sall Saw te Sëñ Fallou Kanji jiite leen. Ñëpp itam ñu teewal fi, ñoom ñëpp teew nañ, teewal fi mbooloo yi ñu àndal. Kon nañ ko waajal bu baax te fexe ne bu fekkee daaw dañoo doonoon lim bu ñu doonoon rek war nañ ko yokk, waaye nag bu lim bi yokku Pastef bi moom na yokk, ndax liggéey bi moom yokk na. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Massamba Lo, jërëjëf waa Khelcom, groupe Khelcom communication. Kon xam naa ñu ngi ci dernier tour bi, ndax wër nañu daara yëpp. Fii ñu nekk tey ci Daaru Salaam, muy daara ju mag ji nga xam ne mooy tool bi gën a mag ci li ñu sosoon waa Touba. Kon day mel ne 1400 hectares yëpp wër nañ ko ci subaak léegi, ginnaaw bi nga xamee ne am na mbokk yu demoon Lagan, muy mbokki Baye Fall yi, sëñ Abdou Lahad moom sëñ Sall njurul, ñu wëri tool yooyu, ñu jóge fa dem Touba Darou Salaam, daara ji ñuy wax Tanzil, nga xam ne fa la sëñ Modou Mbacke di dal ak waa Janatu Maxwa, jóge fa jaar Jësbul Xulóob, nga xam ne fa la waa Darou Minaan di dal ak Baye Samba Diaw. Ñu ñëw fii ci Darou Salaam, nga xam ne mooy gëbli gi. Bu ko defee nag 1400 hectares yooyu bi ñu ko wëree, gis nañ ne lu yaatoo yaatu la. Kon ñu bàyyi lu xel ñëpp ñuy ñëw ne liggéey bi lu yaatoo yaatu la, lu mat a waajal la ci ay ratu, lu mat a waajal la ci ay fourchette, lu mat a waajal la ci ay defukaayu ndox. Te it nañu tàmmoon ci ñëw ajjuma gaaw a lépp jeex, ñu bañ koo jàppe noonu. Kuy ñëw daal na nga waajal ajjuma, gaaw a, dibéer, te jàpp ne altine wala talaata mën nañu fee fekk. Ku waajee noonu daal dara du la bett, waaye ku cof sa waajin dey ak tool yi ñu gis, boo ñëwee mën nga am mbett. Kon nag nañu xam ne li nga xam ne mooy dimbali liggéey bi, la ci jiitu mooy parla yi nga xam ne moom la ñuy roñ ngooñ, saako yi ñuy dajalee gerte gi, fourchette ak râteau, loolu mooy la ci jiitu. Bu ko defee nag ñuy soññ nag mbokki jullit yëpp, mbokki taaliba yëpp, ginnaaw bi ñu jotee ndigal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salih, yàlla fi yàgg loolu te wér. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñun la ñu dénk liggéey bi de, ñi ngi woo suñu mbokk yi ñu bokkal lislaam bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi woo suñu mbokki murid yëpp ak kër gu ñu mën a bokk, te xam ne tool bii toolub Sëñ Tuubaa la. La taxoon borom samp ko ne moo ngi sant Yàlla, ndax Yàlla defal na ko suuf soo xam ne dana ci jëriñ jaam ñëpp. Ba tey jii atte boobu mooy dox. Kon nag xéewal ñëw na tàbbi ci kër Sëñ Saliou. Képp koo xam ne nii soppeeb Sëriñ Saliou nga, képp koo xam ne soppeeb Sëriñ Tuubaa nga, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Di woo mboolem transporteur yëpp nag ci seeni oto, képp koo xam ne mën nga jaayante gasoil, bonne volonté yëpp ñu ngi leen di woo ci lépp loo xam ne day doxal liggéey bi, muy oto ndox, muy ay pick-up, muy ay camion, muy ay benn, ngir liggéey bi sott. Kon daal lii mooy li nga xam ne àndoon nañ tey doon ko liggéey fii ci Xelkom ak Lagan ak Touba Dar Salaam. Ba fi mu ne nii ñu ngi ci mujjantal gi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Sëñ Mouhamed Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Minhajul Huda ila Mujibin Nada, ñu àndoon ak moom wër tool yi ak Serigne Modou Mbacke ak Serigne Khadim Sène, Serigne Ndiaga, sëñ Abdoulaye Guèye mi nga xam ne moo jiite coordination bi itam wër na tool yëpp. Waaye Baye Samba Diaw, Baye Sidi Souare, ñoom ñi nga xam ne itam ñooy coordonné oto yi ak tool yi, ñoom ñëpp àndoon nañu ak ñoom. Ñi ngi sant ñëpp tey ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, te lii mbooleem lu mas a jàll te ànd ak ndam ak ndimbal ak tawféex, lii yàlla na ko ëpp ci barkeb sëñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.